Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mbaa yéen a ngi bloqué parrainage yi, bloqué leen de. Yëf yaa ngi commencé xëy neex te Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla nañu Yàlla àtte tamit ak jëmm ji. Fi may njëkkee mooy li may wax na du samay kàddu, waxu Seydina Ousmane Sonko la ca fa mu nekk. Bi ci gën a neex, Seydina Ousmane Sonko nee na ñun ñoo ko doon ñaan pour mu arrêté grève de la faim bi. Nee na bu leen jaaxle te arrêté na grève de la faim bi. Ba tey mooy wax de, Seydina Ousmane Sonko nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi ko jéem a woo ak ñi doon xalaat ci préoccupé yépp, mu ngi leen di sant di leen gërëm. Na ngeen dalal seen xel, maanaam am na tan bu baax, ngeen ñaanal ko, mu ngi leen di ñaanal. Seydina Ousmane Sonko nee na bi ci gën a neex, yépp a neex sax, mais dëgëre neex yi ñoo ëppante, dëgëre neex yi. Nee na bu leen nangu kenn di leen divertir, gisul ku ko mën a teree bokk ci kàttanu sunu borom élection 2024 yi. Wax jee fi nekk nii rek, ñuy ratatati nii rek, ku ci nekk di balballu, mais ñoom ñii ñëpp kenn ci bëggul Sénégal, parce que bañ Ousmane Sonko mooy bañ Sénégal, toroxal Ousmane Sonko mooy toroxal Sénégal, tëj Ousmane Sonko mooy tëj Sénégal, parce que jëmm joo xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel ñun waa Sénégal, Afrique ci boppam ñeewee ñu jëmm jooju, danga ko naan jàkk xam ne kii révolutionnaire la. Gisuma keneen ku fi nekk, beneen kanam bu fi nekk, beneen charismatique boo xam ne ni mën nga koo xool niru la nit koo xam ne ute naag régime bi fi nekk, amul. Maintenant Ousmane Sonko nga naan jàkk xam ne kii bu Yàlla defoon mu toog, bépp privilège boo xam ne ni tubaab bi amoon na ko ci sunu réew dina ko dakk. Lépp loo xam ne ni tubaab baa ngi ko naan isfrutaare, maanaam di ñu ko sàcc ka defi mbir, dina ko arrêté. Bépp njuuj njaaj wala sàcc ka fen ka tappale dina dakk. Moom rek nga ci naan jàkk kanamam gi jox la dëgg, amul keneen. Keneen ku ci nekk rek demal nga toog, amul.